Asan nag, bi mu eggee ci dëkk bi ba dugg ci kër gi, ba ñu teeru ko comme ni ñuy teeroo buur, ba xale bu góor bi sukk ci suufu tànkam, raxasal ko ko ba mu set, daldi koy xool, muuñ, tàllal ko loxo ne ko egsil ci biir. Ci noonu la Asan jóge, daldi téye loxo xale bu góor bi, ñuy dox di dox ba egg ci biir. Bi mu eggee, mu gis ci biir ay meuble yu rafet, décoration bu rafet, tapis yi sa dañoo nooy ba nga xam ne boo ciy dox day mel ni dangay noox ci biir. Waaye lu ko ci gën a jaaxal mooy xet bu neex bi ko doon xeeñ. Musul woon ne xalaat que parfum walla cuuraay xetam mën na neexee noonu. Ci noonu lañu nekkee di dox di dox ba ñu romb benn couloir, ñu daldi jëm ci benn bunt bu mag a mag a mag. Bunt bi nag ñi ngi ko décoré or ci kaw ba ci suuf. Même fi ñuy ubbee bunt bi sa ab jamaa lañ ko defee. Ci la xale bu góor bi daldi ubbi bunt bi, daldi tàllal Asan loxo ne ko boo bëggee sangu mun nga sangu. Asan bi mu xippee bëtam ba gis foofu, dafa waaru ba mënul wax. Fi muy bëggee laajte ci la ko xale bu góor bi newee: sa càmmoñ géej bee fi nekk, sa ndeyjoor dex bi la. Li ngay gis ni yépp nag ay duus la, mën nga dugg ci bu la neex. Waaye tamit boo xoolee ci kanam am nañ fa luy mot 20 piscine ak 10 jacuzzi. Asan gëna waaruwaat, daldi koy ne man duus rekk baax na. Ci la jubalee ci duus bi mu njëkk a jot, mu daldi koy ubbi. Waaye bi mu duggee tamit mu daldi waaru ci duus bi rafet bu mu rafet, même baignoire yi sax ak or lañ ko defee. Waaye lu ko ci gën a neex mooy set ak xeeñ bu neex bi duus bi doon xeeñ. Ci la Asan sangoo ba set, daldi génn. Bi mu génnee tamit mu fekk xale bu góor bi ci buntu bi taxaw di ko xaar. Kooku ci la muuñee, daldi téyaat ci loxoom, daldi ànd ak moom ba ñu gisaat beneen buntu. Boobu tamit bim ko ubbee mu mel ni ab benn saal bu mag la, waaye luy mot 50 armoire ñu ngi fa. Ci la ko xale bu góor bi newee: armoire yi bépp yére boo soxla bu mënta nekk ci àdduna bi mu ngi fi. Xoolal yére bu la neex, xamal ne que lii niki bés tey yaa ko moom. Ci la Asan jubalee dem ci armoire bi ko gën a jege, mu daldi koy ubbi, duggal loxoom, jël yére bu mu njëkk a daj, daldi koy sol. Bi mu soloo ba pare tamit, bi mu génnee foofu mu fekkaat xale bu góor bi ci bunt bi di ko xaar, daldi ko tamit yóbbaat ci salle à manger bi. Ci lañu añee, ñu añ lekk yu neex yu saf, fruits yu frais yu neex, jus yi.
Moom bi mu juddoo ba ba muy màgg musul lekk lu neexee noonu, te toogoon na luy nekk weer lekkul lekk bu baax. Bi ñu paree ci la ko xale bu góor bi newee: "Xaaral ma yóbbu la ci suñu salle de spectacle bi." Bi ñu demee foofu tamit, mu nekk salle bu mag, ñu defal ko fa ay spectacle théâtral, ay woykat ñëw, waaye même woykat yi dañuy nekk woykat yi nga xam ne mën nañu imiter bépp woykat ba mën a nekk ci àdduna bi, te dañuy mémoriser woykatu àdduna yépp. Même instrument yi ñuy utiliser automatique lañuy nekk. Foofu ñu toppatoo ko, mu reetaan, waxtaan, foo ree, mu fàtte bépp coono bu mën a nekk ci àdduna bi. Noonu lañu nekkee ba guddi jot. Bi guddi jotee tamit, xale bu góor bi daldi koy ne: "Ñëwal ma wan la fi néeg yi nekk." Ci la kooku jàppaatee ci loxoom, daldi koy yóbbu fu amaat benn bunt bu mag. Bi ñu ko ubbee tamit, ñu daldi gis ay néeg yu bari. Foofu Assane daf ko ne: "Bàyyi rekk ma dugg ci néeg bu jiitu bi." Assane bi mu duggee tamit, mu nekk néeg bu yaatu, lal bu rafet, darab yu liis, mbàjj yu nooy, matelas bu nooy nepp. Ci la summeekoo, daldi sol pijamaawam, tëdd ci lal bi. Ci saasi mu daldi nelaw. Waaye Assane bi mu nelawee ba ay 3 heures du matin jot, ci la yeewu. Bi mu yeewoo, mu nekk di xalaat. Mu ne: "Man, est-ce que gaynde bi lekkuma? Man ñii defe naa ne seen dëkk bi warul nekk ci àdduna." Fi muy xalaatee loolu, ci la déggee ci buntu néegam benn bruit. Mu daldi taal veilleuse bi, xool ci suufu buntu bi, mu mel ni am lum fay seen. Boobu nag mu tàmbalee tiit. Mu ne: "Xamoon naa ne que ñii toppatoo biñ ma toppatoo ak lu neex lu ma fi gis mënul nekk neen." Ci la jógee, mu nekk di yoot, di yoot, di yoot ba mu egg ci bunt bi. Mu daldi gaawantu ubbi bunt bi, waaye dafa waaru ci lu mu gis. Xale bu góor bi la gisaat mu taxaw ci bunt bi. Assane daldi koy ne: "Loo fiy def? Xanaa tëddiwoo?" Xale bu góor bi daldi muuñ, xool ci suuf. Assane bi mu xoolee ci suuf, gis fa matelas. Ndekete xale bu góor bi ci buntu néeg bi la tëddoon di ko surveiller. Ci la Assane téyee ci loxo xale bu góor bi, mu duggal ko ci biir néeg bi, mu ne ko na toog ci lal bi. Xale bu góor bi ne ko: "Bàyyil ma toog ci suuf." Assane ne ko: "Déedéet." Ci noonu la toogee ci lal bi. Assane ne ko: "Léegi nag dama bëgg nga wax ma dëgg." Xale bu góor bi daldi koy ne: "Lan nga bëgg xam?" Assane ne ko: "Balaa lépp dama bëgg xam noo tudd." Xale bu góor bi daldi muuñ ne ko: "Man Ousseynou laa tudd."
Bi mu waxee loolu, Asan waaru, fitam tëf ba mënatul wax. Xale bu góor bi daldi koy geestu ne ko lu xew. Ci la Asan nooyi waatee daldi koy ne Ousseynou sama seex la. Ci la xale bu góor bi muuñee daldi koy ne bon de niki tey am nga beneen seex. Asan ci waaru bi mu waaru ci la ko newee man dama bëgg xam lu tax nga may toppatoowee nii, ndax kat gis naa ay nit ñu baax waaye yéen li ngeen nekk di ma defal nii musuma ko gis. Ci la ko xale bu góor bi nettalee li. Mu ne ko luy mot 100 at ci ginnaaw dafa am benn buur ak frère am ñu nekkoon ci benn dëkk. Buur bi nag dafa baax, moom bi seen papa gaañu ba jox ko mu wuuru buur gi, mu xam ne que frère am ci ginnaawam lay topp, mu daldi jël dëkk bi xar ko ñaari xar. Mu ne frère bi jël ci benn, man ma jël benn, ku ci ne jiite. Ci noonu frère bi jël benn parti, moom mu jël beneen parti. Waaye moom Yàlla def foofu ak 3 at parti bi buur bi jëloon mu nekk di taw, mu naat, waa dëkk bi meññ, dëkk bi développé. Au contraire parti frère bi foofu du taw, meññul, dëkk bi naatul, nit ñi di gën a pauvre, nit ñi di gën a sonn. Frère bu ndaw bi nag ci noonu mu tàmbalee di ñee mag ji. Waaye foofu quelque temps mag bi daldi am doom bu jigéen, moom mu daldi am doom bu góor. Ci la xalaatee nag mu ne xam naa suñu doom yi bu ñu demee ba mag, ba sama doom bu góor bi takk doomu buur bu sama doom bi dina jëlaat lépp, bon amatul problème. Waaye année yi di dem, kële dëkk mu ngi gën a naat. Fu mu amoon 100 soldat am na fi ay 10 000 soldats. Moom fu mu amoon 100 soldat léegi ay 10 la. Jaamam yi di gën a wàññeeku, dëkkam bi di gën a suux, ba Yàlla def seen doom yi am 18 at. Ci la woowee doomam bu góor bi nag, mu ne ko demal nga ñaan doomu diw, mooy doomu frère bi. Doomam bi bi mu demee ba wax ko doomu buur bi, mooy doomu frère am bi, ñu am lu leen bett, ndax xale bu jigéen bi dafa ne moom bëggagul sëy te bëggu ko. Bi mu waxee loolu nag ba xale bu góor bi ñëw wax ko papa ji, papa ji am lu ko metti loolu, yaakaaram tamit daal di tas, parce que xam na ko doomam bi bu takkoon doomu frère am bi dina ci profiter bu baax. Ci nag la meree, mu daldi woolu benn féticheur bu bon, mu ne ko dama bëgg nga reyal ma sama frère bi, dinaa fexe ba nga takk doom bi, soo ko takkee tamit dëkkam bi alal bi fa nekk dinaa ko xaaj ñaar, nga jël moitié bi. Mook féticheur bi ñu daldi tëral seen plan, mu ñëw dal kër buur bi, mooy frère bu mag bi. Bi mu fa dalee, kooku nit ku baax la, kooku dalal féticheur bi, teeru ko, teral ko, defal ko yépp. Féticheur bi nag daldi ñëw ne buur bi man de dama indaale ab ndox, waaye ndox mi ndox bu magique la, gis naa ko yow ni nga ma toppatoowee, ni nga baaxee, dama lay may ndox mi. Buur bi daldi jël ndox mi, mu ne ko mën nga ci naan. Buur bi daldi naan ndox mi. Waaye buur bi bi mu naanee ndox mi ba guddi jot rekk, daa fu mu toogoon di waxtaan ak ay nitam fa la daanu. Ndekete poison lañu def ci ndox mi.
Bi buur bi daanoo nag, mu ngi nooyi. Féticheur bi xam na ne que quelques heures moo ko dese. Ci la ñëwee, mu ne doom bi: "Kii de, xam naa lu ko dal. Am nañu suñu dëkk benn magicien bu mag bi fa nekk, waaye kooku, pour mu faj ko, il faut mu am benn lien parental wala sanguin bu ànd ak man pour ñu mën a def li nga xam ne moo koy faj." Doom bu jigéen bu buur bi ne: "Man kay loolu damay nangu, man kay lépp luy faj sama papa, su fekkoon sa damay dox ci àll pendant un an, jaral na ma ko, man sama papa na wër rek." Ci la féticheur bi newee xale bu jigéen bi na jël ay bagaasam, ñu daal di ànd. Ñoom ñaar nag, bi ñu demee, quelques heures après, ci la buur bi daal di gaañu. Bi mu gaañoo, frère bi daal di woo waa dëkk bi ne leen: "Kii de gaañu na." Doomam bu jigéen bi, bi mu gisee soog boobu, ci la dawee ne moom mënatul nekk ci dëkk bi, léegi bon sama doom mooy jiite dëkk bi. Waa dëkk bi moom, ñoom xamuñu ci dara, te loolu duñ ko xalaat, puisque frère am la, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, duñu xalaat ne que dina ko def loolu. Ñoom it ñu nangu. Doomu buur bi nag ak féticheur bi ñu ngi ànd, ñuy dox ci àll bi luy mot 3 mois, ba Yàlla def ñu egg ci benn kër bi nga xam ne ci àll bi, benn kër bu reculé. Kër gi nag, soo ko gisee ci ginnaaw, day mel ni kër gu màgget la bu nga xam ne miir yi dafa mel ni lu daanu, waaye soo duggee ci biir, kër bu luxe la, lépp lépp mu ngi ci biir. Bi ñu demee ba egg nag, ci la ko féticheur bi newee: "Man dama lay takk, te fu mu toll nii mënatoo dellu sa dëkk, te boo newee dangay bañ, man dinaa la def li nga xam ne force dangay nangu, te bu boobaa lépp lu ma la wax danga koy def. Yow nag yaay xool, te soo ko deful tamit dinaa rey sa papa." Xale bu jigéen moom xamul ne papa ji dee na. Mu ne ko: "Man, est-ce que sam papa dina sauvé wu?" Mu ne ko: "Waaw, man maa defoon sa papa loolu. Yow soo nangoo ma takk la, sa papa dina sauvé wu." Fi muy waxee loolu, féticheur bi nag moom dafa yore benn doom bu góor bu am 10 ans. Kooku nekkoon di foo foofu ci cour bi. Balaa xale bu jigéen bi di ko tontu rek, mu dégg doom bi yuuxu, mu daw génn ci biti. Xale bu jigéen bi daal di koy topp. Bi ñu génnee ci biti, ñu daal di gis xale bu góor bi tëdd te tànkam yi di yuuxu. Mu ne: "Papa, jaan màtt na ma, jaan màtt na ma." Papa ji daal di tiit. Mu daal di xool moom, puisque boroom xam-xam la, mu xam ban façon jaan moo màtt doom bi ak ban façon dangar moo nekk ci moom. Mu def lu muy def tamit, mu gis fan lañu mën a fajee doom bi. Waaye fi ñuy fajee doom bi, ñaari solution rek la am. Fi nga xam ne day dox normal, il faut mu dox un mois pour egg foofu, wala fi nga xam ne 3 mois lay dox, waaye yoon boobu dafa am ay gaynde, ay xottu butel, ay lu ne, yoon bu dangereux la pour mu egg foofu, raccourci boobu. Léegi mu nekk di jooy, mu wax ko xale bu jigéen bi. Bi mu ko waxee xale bu jigéen bi, balaa muy pare, xale bu jigéen bi daal di dagg yëriñ, takk ko ci tànk xale bi rek, fob xale bi ne ko: "Wax ma fan la yoon bu gaaw bi nekk." Xale bu jigéen boobu fàtte na sax sol ay dàllam. Ci la tegee xale bu góor bi ci mbaggam, dugg ci yoon boobu di daw. Féticheur bi di daw topp ci ginnaaw. Xale bu jigéen bi di daw, ñu dem ba benn instant fi nga xam ne ay xottu butéel moo fa nekk. Moom fàtte na sol ay dàllam ndax yàkkamte mu yàgg, tànkam yi di nàcc, waaye xale bu jigéen mu ngi daw, mu ngi téye xale bi, teg ko ci mbaggam, muy daw. Fi nga xam ne dañuy jékki-jékki gis ay jaan, lu ne, façon danger bu ne ñu gis ko fa, lu tiitlu lu ne. Day ñëw xëy téyaat xale bi. Ñoom foofu 3 fan lañu waroon def pour egg fa, benn fan lañu def.
Xale bu jigéen bi lekkul, naanu, deful dara. Bi mu eggee, tànk yi dafa daggatoo daggatoo ba nga xam ne que doo xàmme sa lii ay tànk la, ndax dareet ak nu mu doon dawee ak yàkkamte bu mu yàkkamte. Ñu egg foofu. Bi ñu fa eggee, kooku daldi jox xale bi dara mu naan ko, daal dangar bi daldi dem. Féticheur bi nag, bi mu gisee loolu, moom it mu xoolaat bu baax li mu def. Bi ñu demee ba ñibbi kër ga nag, ci la waxee xale bu jigéen bi li xew yépp ak ñoom coup bi ñu defoon monté mook frère papa ji ak kooku lim ko dig. Mu ne: "Waaye man léegi gis naa ke ndekete yow nit ku baax nga, yéenewuma la lu bon. Bon, léegi soo bëggee, dellul seen dëkk." Xale bu jigéen bi ne ko: "Ana sama papa?" Mu ne ko: "Sa papa kay dee na." Bi mu ko waxee loolu, mu am lu ko metti. Mu ne ko: "Man bugguma dellu dëkk ba, te sama doomu nijaay mu ngi jiite dëkk bi, bugguma di dem di xeex ak moom." Ci la féticheur bi la ko newee: "Man dinaa la dimbale, parce que sa nijaay diggoon na ma moitié alal ci dëkk bi. Bés bu ma ko joxee, man ci sama bopp maa lay utal dëkk bi nga xam ne foofu ngay dëkk, nga jiite ko." Léegi féticheur bi nag, moom boroom xam-xam la, alal bu bari la amoon, parce que àdduna bi ñu buur yi soxla woon dara def dara yu moom lañ doon wax, alal bu bari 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 la am. Pendant un an mu nekk di def recherche, mu fexe ba xam dëkk bu gën a placé ci àdduna bi. Dëkk boobu par guddi rekk lay taw, dëkk boobu climat bi du sedd du tàng, dëkk boobu façon fleur yi muy am amul fenn, façon garab yi muy am amul dara fenn. Mu fexe ba fi mu gis garab bu rafet buy meññ walla fleur bu rafet ki, mu ñëm ñu jiw ko ci dëkk bi. Recherche am yi mu doon def, mu fexe ba architecture kër yu rafet, kii yu rafet. Noonu nag lañu defaree seen dëkk boobu. Ci nag bi mu ko defaree luy mot 10 at, ci la jëlee doomu buur boobu, mu yóbbu ko ci dëkk bi, mu ne ko jiite ko. Waaye dëkk bi, lu ma lay ñaan, yow mbaax moo la sauvé, fexeel ba mbaax sauvé dëkk bi. Xale bu góor ci noonu nag lañu def di def ay recherche ci àdduna bi. Fépp fu ñu gisee nit ku baax, ñu jël ko yóbbu ko ci dëkk bi, ba dëkk bi ñu baax rekk ñoo fa nekk. Mu ne ko moom mooy suñu dëkk bi. Mu ne ko ñun même boutique boo demee booy jënd, dangay jël yére nga joxe li nga am, amul prix, parce que nit ñëpp yemuñu. Dina am ki nga xam ne 5000 la mën a fay, am ku mën a fay 200, am ku mën a fay 50 000. Léegi nit ki day ñëw rek jël, amul waxaale, amul dara. Soo amee 200 nga bàyyi, amul problème. Mu ne jaam yi nga fi gis di liggéey, 2 waxtu rek la ñuy liggéey. Ku ci ne këram am na ku koy liggéeyal, ku koy maase, ku koy toppatoo. Mu ne noonu day wër, coono amu fi. Bi mu nettalee loolu Assane nag, Assane ci la comprendre. Mu ne ko moo tax kay yow nga baax. Ci lañu nekkee nag di reetaan, di tooñante. Assane xelam daldi dal tuuti. Waaye Assane ne ko: "Man nag am na tamit lu ma jaaxal, mais yow lu tax sa kër bi gën a rafet yeneen kër yi?" Xale bu góor bi daldi koy nettaliwaat li. Mu ne ko: "Man bi may am 10 at, benn jour ni ñu doon doxantoo ak maag samay xarit di foo, ñu jékki-jékki gis benn paa muy yuuxu: woy mu ngi tàkk, woy mu ngi tàkk, woy mu ngi tàkk. Nee na ñun suñu dëkk bi mbaax lañu xam. Waa dëkk bi ñëpp daw, ñi indi ndox, ñi indi suuf, ñëpp bàyyi seen kër yi, kenn desul.
Léegi paa bi jékki-jékki ne sama doom mu ngi lakk, sama doom mu ngi lakk. Ñu xool kër gi, lakk-lakk bi mu ngi bari foofu, doo gis dara, fi rekk ngay gis. Nee na nit ñi di gaawantu di indi ay siwo, ñii di indi ay suuf di sotti. Nee na bi mu waxee sama doom rekk, ma daw, ma ne paa bi, ma ñëw ba ci moom, ma ne ko sa doom fan la nekk? Mu ne sama doom mu ngi ci biir rekk. Nee na moom mu daw jubali ci kër ga rekk, bëgg a traverser feu bi. Nee na fu mu demee bay dugg ba tànkam fi mu duggee ci feu yi rekk la ko paa bi xëccee. Bi ko kooku xëccee ne ko yow laa doon wër. Mu ne ko luy loolu? Mu ne nit ñi fay leen lii ba pare. Biñ ko fayee ba pare, ci la ko paa bi newee man xanaa xamoo man maay féticheur bi indi seen buur bi fii. Moom nag daf ma newoon ci dëkk bi naa sélectionné nit bu fi gën a baax, ma jox ko kër bu fi gën a rafet pour mu mën ko may doomam. Mu ne moo tax man buur bi jox ma kër gi, man sama kër ci boppam moo gën sa rafet këru buur bi, moo tax ma am li ma am. Ci noonu nag lañu nekkee di waxtaan, di foo, di ree ba guddi bi jeex, bërsëg jot. Bi bërsëg jotee, ndékki bi tamit comme ni mu doon mel. Assane bés bu jàll mu gën a neex bés bu mu jàlloon, ba Yàlla def mu def fa weer. Bi weer bi jotee nag, mu tàmbali nag di an yeewu tuuti. Ci la laajee Ousseynou bii nga xam ne moom la fekk ci dëkk bi, mu ne ko tey dama bëgg def leneen. Ousseynou ne ko ñun xam naa ne ci dëkk bi visité nga lépp, waaye ci suñu dëkk bi am na beneen partie bi nga xam ne ci ginnaaw la nekk, boobu xam naa waroo fa dem. Nee na foofu tamit côté bu rafet la. Ci la Assane demee ci géttu fas yi, yéeg ci benn fas, jubal ci yoon bi ko Ousseynou xaritam daldi wax. Nu muy dawee noonu, muy gis dëkk bi muy gën a rafet, am yu nga xam ne yu bari yu mu gisul woon mu koy gis, ba Yàlla def mu seen dëkk bi ko xaritam bi wax. Bi mu gisee foofu tamit mu gën a rafet ñoom dëkk bi ñu nekk. Waaye ni muy xoolee noonu, mu daldi seen benn immeuble. Immeuble boobu décoration bi uteeg yeneen immeuble yi. Ni mu nekkee di ko xool noonu ba mu seen benn xale bu jigéen ci kaw immeuble bi. Mu xool, waaye bi mu gisee xale bu jigéen bi, fitam bi tàmbalee di tëb ndax tiit bi mu tiit. Mu gis xale bu jigéen bi nekk ku rafet, bët yaa ngi dijji weex tàll, karaw gaa ngi gudd ñuul kukk liis, yaram baa ngi liis set wecc ba mel ni seetu. Bi kooku reetaanee ba mu seen bëñ yi, ba gis gémmiñ gi ak bakkan bi ak xale bu jigéen bi rafet bi mu rafet, foofu mënatul noyyi. Te lu ko ci gën a jaaxal, xale bu jigéen bi dafa solo comme rakkam ak rakku Ousseynou bi nekk seen dëkk nu ñu doon solo. Ci la tourné fas bi, mu daldi teguwaat ci yoon bi. Bi Assane eggee nag, mu fekk Ousseynou taxaw ci buntu kër gi. Kooku daldi koy ne Assane lu xew, danga teel a ñëwaat. Assane boobu faalewu ko. Ci la yóbbee fas bi ci gétt yi, mu daldi jubali ci néeg yi, daldi tëddi. Ci la ko Ousseynou bi ko dalal daldi ñëwee ci moom, daldi koy laaj lu xew. Ci la ko waxee xale bu jigéen bu mu gis.
Ousseynou daldi muuñaat ne ko yow dafa mel ni que danga bëgg xale bu jigéen bi. Xamal ne que soo ko bëggee suba suba ma may la ko. Waaye dara rekk nga mën a def, su ma la ko mayee dootoo desati ci dëkk bi. Assane ne ko man xale bu jigéen bi ak rafet bu mu rafet, sama seex bi ma bàyyi sama dëkk te muy Ousseynou moom rekk laa ko yéene. Li nga ma wax kay loolu laay def, soo ma joxee xale bu jigéen bi dama koy jël yóbbu ko suñu dëkk may ko sama seex. Ci noonu guddi boobu yépp Assane nelawul, mu ngi xalaat nan la bëccëg di jotee ba mu mën a gis xale bu jigéen bi mën ko yóbbu seen dëkk. Ndaxte Ousseynou bi ko dalal daf ko ne woon nañu bàyyi ba suba. Fajar bi mu jotee mu dégg bruit yu bari ci kër gi, mu daldi jóg gis ay fas yu bari, ay jaam yéeg ci fas yi ak i soldat, ku ci ne ñu ngi la sëfal or ak jamaa ba mu fees, waaye am benn fas bu nekk ci kanam bu ñu décoré décoré bu rafet, benn xale bu jigéen toog ci muuru kanam bi yépp. Assane ci la dawee mu daldi génn ci biti, mu fekk fa Ousseynou bi ko dalal. Kooku ne ko li ma la waxoon defal naa la ko, waaye xamal ne léegi mënatoo des ci dëkk bi. Assane ci saasi dàll sa changé wu ko, ci la waree ci fasam, mu daldi ànd ak ay nitam ak jigéen bi jubali seen dëkk. Noonu lañu nekkee di dem di dem di dem ba muy mot 3 semaine ci lañu eggee seen dëkk. Bi ñu eggee waa dëkk bi biñ leen gisee, bi ñu gisee Assane mu ñibbisi ak alal bi indi ak xale bu jigéen bu rafet bi mu àndal ak jaam yi ak liggéeykat yi, ñépp daldi waaru. Waaye tamit ndeke bi mu demee kii di seexam di Ousseynou dafa daanu woon daldi xëm nekk koma. Kooku bi mu déggee ñuy wax Assane ci la yeewuwe. Ci noonu nag la Assane ñëwee ci Ousseynou, mu daldi koy ne indil naa la jabar te kii xam naa ne doo ko bañ pour baalu la li ma la def. Ci noonu nag la Assane daldi takkee rakku Ousseynou bi. Ousseynou daldi takk xale bu jigéen bi Assane indi ci dëkk bi. Ñu def xew bu mag, dëkk bi daldi neexaat dellu nu mu meloon, ñu nekk ci seen bànneex. Waaye am na lu des lu ma leen war a wax, mooy que Assane li mu doon ree ak li mu doon jooy ba tey xamaguñ ko. Loolu soo leen ko bëggee xam, ñu xaar semaine bi di ñëw incha allah.